بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استلت عليه.
Bismillah, barkeb Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi. Waa Fondation Soppey Sëriñ Amsatu Mbàkke ñoo ñëwaat di am mbégte di leen fàttali assemblée générale bi ñuy amal chaque année. Année bii nag ñi ngi koy amal fële sa cellule bu Diourbel, muy toll ci bu ñu koritee ba sa ñetteelu fan ba, incha Allah. Di si woo mbokk taalibe yépp ñu ñëw teewe ko te yeesalaat seen engagement ci liggéey bi. Waa Fondation Soppey Sëriñ Amsatu Mbàkke, noppi tey dox jaa ngeen.
منتقم وهو المغيث الذي أرجو إغاثته ولست للنفس في الدارين أنتقم وهو المغيث الذي.